خدام لا خطابي.
Mbokk yi, séddee sampa ak kobo ñoo bokk juddu géej, waaye bokkuñu cat. Bagaas yi sampa bari nañ ci réew mi, waaye bu ànd ak quality bi mu ngi door a egsi foofu sa Mbaykunda Jàppante Enterprise. Yéen mi doon am jaaxle fi ngeen a amee jumtuwaay ngeen a jëfandikoo si seen sampa yi te ñu ànd ak quality, seen coono jeex na. Àggaleen foofu sa Mbaykunda Jàppante Enterprise pour am jumtuwaay yu wóor yi ngeen a jëfandikoo ci wàllu sampa. Bàyyi ñu li nga xam ne nag moom moo di bagaas yi solar ca gannaaw, ndax amal na leen li nga xam ne nag moom moo di solar power, solar charger ak solar panel yi wóor pour seeni kër yi. Yéen mi doon ut diw machine bu wóor pour seen moto yi, bu leen demati fenn fu dul Mbaykunda Jàppante Enterprise, ndax ñoo leen demal ba réewi Turkey, indi leen diwi machine bu wóor ñu koy ooyee Root Lubricant. Root Lubricant bii nii baax na pour seen machine moto yi. Yaa xam moto gasoil nga am wala moto essence, diw Root bi baax na. Te itam Mbaykunda Jàppante Enterprise rek a am diw Root bi ci biir réew mi. Soo leen buggee jot ci diw bi pour budal fani seen machine moto yi, àggaleen si suñ makkaan yi wute ci biir réew mi, wala ngeen teggi seen téléphone call ñu ci 734 3203, wala suñ makkaan bu nekk sa Brusubi turntable ci 76 71 214, wala suñ makkaan bu nekk sa Brikama Johnson Gunjur bi ci 757 1642. Mbaykunda Jàpp.
Mbaykunda Jàppante Enterprise moo leen di may seen programme Arrahman, ndimbal ak yërmande ci weeru koor. Mbaykunda.
Macha Allah, kontaan trop di leen bëggee, di leen nuyu nuyub jullit, di wax ne asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di santaat Yàlla beneen yoon, di wax ne fii ñu ngi ko wax Sinthiou Sori. Sinthiou Sori lañ koy wax. Koñ la boo xam ne Yàlla def na fi barke, macha Allah, ndax fii la ñu Yàlla taaj, ñi fay jàngale Alquran, di fi waxtaan ak jaami Yàlla ci xam-xam, di gindi jaam ñi. Foofu noonu ngeen xam xitte fekk ñu fii pour ñuy mën di waxtaan ak yéen ci wàllu lislaam, li ci la xaju ci wàllu koor gi. Ñuy wax ne lépp loo xam ne nii rek loolu ngeen bëgg a xam ci wàllu koor gi, soo leen ñu ko laajee dinañ leen ci tontu li nga xam ne foofu la suñ xam-xam toll. Ndaxte nit du matale, Yàlla moom mat, moo xam mat mooy kamaal. Waaye ñun tamit nag li ñu Yàlla wërsëgal ci suñ xam-xam, soo ñu ko laajee danañ leen ko leeralal bam leer pour ñëpp mën koo jëriñoo. Ndax ñun tamit liñ toogee mooy ñu dimbale askan wi ci li ñu Yàlla wërsëgal ci leeral pour ñëpp mën a jëriñoo. Macha Allah, naam, kontaan nañ bu baax. Xam nga koor ci 10 fan yu njëkk yi nga wax ni lu yéeme la, lu yéeme yéeme la. Ko nit ki mun naa xoor sax ba weeru koor bi jeex, moom ci boppam duñ ko nangul kooram. Nit mun naa xoor it ci 10 fan ñu nangul ko kooram yépp. Ndax li waral loolu mooy Wolof Njaay dafay wax ne ki def li la war xam li la war. Ndax koor gi ci 10 fan yu njëkk yi, soo demee ba yow ci sa bopp nga def ci bàkkaar, kon da nga xamul lan mooy koor te demuloo laajte ko. Comme te yow ni nga jógee ñëw pour gëstu lan moo waral koor ak 10 fan yu njëkk yi la ci war, su ko ñëpp defoon, boroom xam-xam yi leeral leen ko, xañ na mën naa xam nit ki mun na koo def te du am bàkkaar. Bor moom moog weeru koor bokkuñ dara. Bor moom ci yoon, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne boo kenn deexaale, dafa ne soo lebee na nga fay soo xamee, su dee ne xamuloo na nga ko wax say bokk, soo deexee ñu fayal la bor ba. Su nekkee ne nag wax nga ko say bokk te fekkut yow nga xamoon, dee ñëw, borom dee, bokk ya ñoo ko war a fay. Su dul loolu bot ba moom dootu dañ ko topp borom, ndaxte waxoon na ko ay bokkam te dooleem mayut ko moom itamit mu fay ko si diggante bi, ndaxte amut lu toll ni lu mu war a mën a fayee bot ba. Waaye bot moom xaalaa kulli xaal du weeru koor bu dul weeru koor yëpp, bot moom kenn waru koo deexaale, te yow yaa ko leboon xamal ko borom, da nga ko war a fay, ndax lislaam noonu la ko indee. Maanaam soo ko seetloo weeru koor sax daanaka lu ci am solo daal daanaka jarul leb, ndax weeru koor benn weer la, te lu ci nit néew néew wërsëg dana xam lu mën a wéyee. Waaye soo ci lebee tamit fay ko rek moo la war, ndaxte soo ko fayut Bàkkaar la rek, ndax bor la, da nga ko xameel jaam bi. Su la ko mayee nag baax na, su la ko mayut moom dañ la koy topp. Te bu ëllëgee tamit mun naa wàññi ci sa koor lu bari, mun naa wàññi tamit sa tiyaabu ba lu bari, ndaxte luñ la mayul la nga jël ko. Xalali jàmbur moom foo ko jëlee, xalaa kulli xaal joxoo ko borom ci sa tey ak bakkan. Ah, wax dëgg Yàlla, loolu moom nuñ ko mun a jàppee mooy ne rek da nga not nit ki jël ko, te Yàlla moom santul kenn nga not sa mbokkam ci. Weeru koor boram ak bori beneen bor bokkuñ, dañ uti. Ndax bor bi weeru koor la, boobu da nga ko leb, maanaam wala nga xamoon ci ngànt ne danaa ko fay. Yàlla moom su weeru koor bu paasee da nga ko war a fay. Su fekkee dem nga ba wér, fekkee ne feebar a taxoon nga leb ko, wala mu fekkoon ne am na gàllankoor wala ngànt lu taxoon nga leb, boobu moom fay rek moo la ci war. Bokkut ak bot bi nga xam ne ni boobu moom da nga ko leb. Ndax bot bi nga xam ne da nga ko leb nit ki, bu dee xaalis la wala muy leneen, mën nga caa waxtaan ak borom. Borom mën na laa jox àpp bu sori ne la waxtu woo paree nga fay ma ko. Weeru koor tamit kasaalika, moom itamit soo ko lebee, xaalaa kulli xaal na nga ko def ci sa xel ak sa xol, xam ne yaa ko leb, bor la, xamoon nga la nga ca leb, nga fay la toll noona. Noonu la ko téere indi. Waaw, su dee weeru koor la boobu, wax dëgg Yàlla, weeru koor dafa gàtt te ci biir koor nga nekk. Xaalaa kulli xaal soo ci xooree sa xoor, sa koor lépp lu ko yàq war nga koo mën a bañ. Maanaam daal imaanu billaahi lañ wax waxti saaba, ndaxte su fekkee ne xoor nga koor gi da nga ko war a teg ci koo gëm Yàlla, te ku gëm Yàlla du sàcc, ku gëm Yàlla dëgg du sàcc. Lépp lu ko Yàlla tere war naa mun a toog muñ, ndax Yàlla dafa ne inna Allaha maha sabirin, soo muñee ma ànd ak yow, te Yàlla ku mu ànd doo rus. Kon soo toogee nga muñ, Yàlla dina la mun a bette xewal, moo gën ngay sàcc ci biir koor. Loolu daal wax dëgg Yàlla duñ luñ mën a rafetlu daal, du tamit loo xam ne war naa mën a dagan. Macha Allah, loolu du koor. Koor moom imaan lañ wax. Imaan soo ko defee moom lépp da nga caa màndu, mooy ne xeex xuloo warul la. Ci kaw nag su fekkee ne loo tey la, xam nga nit léegoo léeg mu dugg ci lu mu bëggul, because tey soo toogee nit ñëw rek daanu sa kaw commencé dala dóor, loolu moom daanaka yow du yaa xeex, dañ ñëw xeex ci sa kaw. Waaye nag comme yow nag abul am benn yéene ci jaam bi pour ne da ngaa dem dal ci koom wala nga indi fitna ci koom wala nga jéem a indil moom ay gàllankoor wala xeex ci biir weeru koor, loolu moo dafa xaraam mutlaqan. Weeru koor weeru gëm Yàlla la taxawee, weeru màndu la taxawee, weeru muñ la taxawee, weeru yërëmante, weeru jéggalante la taxawee. Kon lépp luñ la ci def lu métti métti war nga ko mën a muñ. Loolu moom su dul weeru koor sax dafa war jullit bi, waxuma la nag rawatina weeru koor. Alhamdulilah, ton laaj nga luñ mën a tontu. Moom soo jigéen moom fekk doon sa soxna takkaluñ la ko, am na noo leen a seqee rek nuñ ko mën a tuddee mooy njaalo. Te Yàlla dafa wax ci Alquran wala taqarabu sinna innahu kaana fasiatan. Kon bu ne sori leen njaalo, bu leen ko jege, ndax lu bon la, lu ñaaw la. Moom taamuwut ca koor kese, dafa ne baleen ko rek, ndaxte amul koor gi jot ni weeru koor lu toll ni weeru koor. Wax dëgg Yàlla, sa soxna si nga xam ne da nga ko takk mu dagan la sax, dañ la tere ne la ci biir gannaaw xoor nga ci bëccëg bi sax bal sëy ak moom dafa xaraam, rawatina ki nga xam ne takku la ko, séqu leen dara lu dul ne àdduna rek moo leen boole. Kooku wax dëgg Yàlla war ngaa mën a muñ ak loo mënta mel, war ngaa mën a muñ ba koor ga jàll, la nga nexoon sax nga ne ca moo tane. Te koor sax warta jeex suñ ko tegee ci yoon, ndaxte lu baax moom lu baax la war a do sax, lu bon moom lu bon la rek, dañ ko war a baax, xamaluñ ko xàpp, xamaluñ ko waxtu. Kon daal du dagan mukk pour nit ki nga jóg ci weeru koor na maa ngi dem seeti suma jànq, loolu moom sax dafa xaraamu la xam ci julli. Mu fexe ba borom jot ca rek. Xalal moom soo ko foree te moomoo ko, moom da nga war a fexe ba borom jot ka, borom jot ca. Soo ko xamul, soo xamul borom sax war nga koo denc dégloo ba xam ndax alal ja am na ku ko moom wala amul ko ko moom. Loolu moom ci biir koor ak bu dul koor yëpp dafa war jullit bi daa warta lekk luñ ko mayut. En tant que far nga xalal jàmbur moomuloo ko rek denc ko, ndax man loolu daloon na ma, foroon naa fi portable jàmbur. Loolu suñ ci alaaji la foofu, foog naa foofu la fekk ñoom Ablaay ma taxal portable bi, jëkk borom jigéen moo ko moom, jëkkëram téléphone ma, ma ne ko portable bi maa ko for, mu jaral ma ma jóg def xitte ba borom jot ca. Nit daal soo foree xalal jàmbur moomoo ko, jox ko borom. Dugg naa ci dara, dugg naa ci taxi, xaalis bu bari jóoru ci benn jigéen la waddee, ma buub xaalis bi, driver bi bugg ci indi ak min fin na ne moo ko moom, ma jël xaalis ba jox ko, wàcc oto ba xaw suma yoon. Oto ba sax fa mu doon dem xàgguma fa ak moom, ndax man bugguma lekk riba, Bëgguma fekkee ku koy lekk su ma xamee lu ma gënal. Moo tax xalali jàmbur daal soo ko moomut baxal. Loolu daal mooy dëgg-dëgg jikko jullit. Jullit daal noonu la war a mel.
Lekk riba ci weeru koor, oustaz, dayo bi nan la toll? Ndax moom moo yem ak bu dul weeru koor?
Loolu kay dafa jéggi dayoo, ndaxte riba moom mosuñ koo.